Xamante ne bi ñoom ñooy policiers yi ñëw génne ñi nga xam ne tey ñoom ñoo fi nekk ñëpp. Ginnaaw bu ñu génnee monsieur le maire Barthélémy Dias, tey nag ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo fi nekkoon wàcce nañ leen ci salle bi. Gis nga ko noonu, partisan yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ànd ak baax ñoo fi nekk di wax.
Boo xam ne dafa jàkkaarloog moom dafa jar jooy.
Seen kàddu yi ñu yëkkati noonu di wane seen naqar, seen mécontentement, seen mécontentement, mécontentement. Gis nga leen noonu, waa kër Barthélémy Dias ñoo ngi noonu. Ñëpp ñoo xamante ne bii nekkoon nañ fi tey ci mairie bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy homme de tenue policiers yi génn nañ leen ci biir mairie bi. Ñu ngi noonu, ñoo ngi génn, tëj nañ porte bi nga xamante ni moom mooy porte bi nga xam ne foofu nga duggee pour jëm ca mairie ba. Xamal ne kon bés ni ki tey nag ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias nekkatul maire Dakar. Ndeysaan, ngay gis xale yi di jooy, mag ñiy jooy, meer yaa ngi jooy, kenn ku ne yaa ngi jooy. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak monsieur le maire Barthélémy Dias, ngeen gisandoor ko noonu. Noonu di génn woon ci biir mairie bi, ñu ngi leen di génne. Gaa ñaa ngi noonu di génn di dem. Voilà, ngeen gis ko noonu, takk der yi di génne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mairie bi. Voilà, ngeen gis ko noonu, ñoo ngi noonu di dem. Gaa yaa ngi noonu. Lépp loo xam ne bii am na foofu ci mairie bi, gis ngeen ko, ngeen gis ko noonu. Gaa yaa ngi noonu di génn maire bi. Yaa ngi noonu, waa kër Barthélémy Dias di génne li nga xam ne ñoom ñoo newoon ci maire bi. Ñu noonu.
Moom laay wax noonu, mooy yëngal nekk li ma
Yaay booy, yaay booy, loo wax nga ne? Yaay booy, tey naka ngeen jàngatee lii am tey ci mairie bi?
Metti. Man de dama ne mën, ils peuvent lui retirer la députation, la mairie, mais ils peuvent pas lui retirer l'amour de Dieu. Foofu laa ko teg. Yàlla dina nekk ak moom toujours ba abadan. Waaw, loolu laa amoon lu may wax.
Soxna si, yow it ñu gis la nga nekk ci partisan Barthélémy bi. Tey naka ngeen gisee seen maire ginnaaw bi nga xamante ne bi, waaw, mënul wax, xol baa tooy, mënul wax, ndeysaan. Gis nga ko, mu ngi noonu, gaa ñaa ngi noonu ñuy génnee ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci maire bi. Tey bi dee tey li am maire Dakar doy na waar.
Doy na waar.
Ñu gis
waar moom, xam naa ne doon na loo xam ne nii lu ñuy fàttaliku lay doon.
Ginnaaw bi nga xamante ne bii Dana ko bind.
histoire dana ko bind. Waaw, li histoire dana ko bind.
Ginnaaw bi nga xam ne Barth jot na li di notification, tey police wàcc si fii ci mairie bi en masse.
Waaw.
Gis nga ko, conférence de presse bi doon def sax may ñu ko mu yeggali.
Mu ci dagg, waaw.
Ndax dañ ne bu notification bi wàccee la mandat maire am jeex, amatul droit ñëw ci mairie bi.
Dëgg la.
Dañ ko doon bëgg a ba muy dugg sax, gis nga ñu bañ mu dugg, mais ñu obligé ko pour mu dugg ci biir jël ay bagages am, ndax kenn ku ne xam nga ne foo nekk di fa am ay bagages.
loolu mooy
Loolu lañ ko permettre mu dugg jëli bagage am, mu dugg day def conférence de presse am. Gis nga ko, conférence de presse bi ñaari yoon police ñëw na intercepté ko pour dindi dagg li nga xam ne mooy conférence de presse bi. Ñu mujj tëj porte yi nga xam ne salle bi ñu nekkoon. Ba porte bi dañoo, police dafa mujj jël décision dajji porte bi pour tas li nga xamante ni bi moom mooy ndaje mi naroon a am ci biir, muy conférence de presse bi. Ginnaaw bu baax ba commencé di wax. Ndax loolu nag nga xam ne bi mu ñëwee, police ànd ak moom, encadré ko, génne ko ba taxaw ak moom, commandant bi waxtaan ak moom, xamal ko ne ko nag ñun suñu ordre yi nga xam ne moom lañ indi tey mooy nga jël say bagage te génn dem. Barthélémy ànd ak ñoom, ñu gunge ko ndànk mu wàcc.
Mën a kii ci kii bi, arrestation lay doon wala dañ ko jël pour génne ko fi nga xam ne mooy mairie bi?
Non, du arrestation, dañ ko indi notification bi. Ginnaaw bi mu ko jotee, dañoo ñëw pour firndeel ko li nga xam ne moom moo am, mooy yoon jël na dogal bés ni ki tey.
Waaw.
Ba mu jotee notification bi, doonatul maire ki nga xam ne moom mooy Dakar. Loolu moo waral police tey ñëw fi. Loolu nag
parce que nit ñi ba tey si seen i xel, maanaam mbiri leeru ci ñoom.
Waaw.
Dañoo jàpp ne ñëw gi nga xam ne nii police ñëw na ko fii ci mairie bi, dal di jël ci Barthélémy Dias, dañoo ragal ne ñoom dañ koy emprisonné.
Non, non, déedéet, arrêté wuñ ko, dañ ko bàyyi mu dem. Parce que boo gisee Barth génn ànd ak ay garde corps am, dugg ci otom dem dellu këram.
Jeex na.
Loolu mooy waral amul arrestation, ndax Du yoon joxul ko benn këyit buy waral ñu arrêté ko.
loolu dafa jar a leeral, dafa jar a leeral. Ñu arrêté ko.
Amul mandat d'arrêt.
Dëgg la.
Maanaam fi nga xam ne mooy expulsion, mooy ñu génne ko mairie Dakar.
génne ko Mairie Dakar ki nga xam ne nii moo ko remplacé ci mairie bi dal di mën a installé.
Moom la yoon joxe ndogal. Waaw, ci mairie Dakar bi ñu génn ko.
Waaw, kon nag
D'ici peu de temps ñu xam kan mooy jël poste bi nga xam ne moom lañ ko, moom moo nekkoon poste Barthélémy Dias fii ci mairie Dakar.
moom moo nekk waaw, dëgg la, muy mairie Dakar.
Ba tax na ñu indil ko notification bi mu ñu ko jotee ci suba, moom lañ leen dëggal tey.
Te mbir yi doy na waar, mbir yi doy na waar, politique doy na waar.
Doy na waar, doy na waar. Tey su ma yeboone la gisoon nañ ko ci jamonoy Macky Sall, daana am ay loolu ñu tuddee woon li nga xamante ne bi mooy bu ñuy remplir maire bi ñu
Waaw, kii mooy délégation spéciale, délégation spéciale la.
délégation spéciale daa nañ ko indi ci maire yi jamonoy Macky Sall. Mais li ma gis tey yii nag, yaakaar naa su ma juumul, c'est la première fois ci histoire politique du Sénégal un maire du centre ville, un maire de Dakar, ñu ñëw dindi la digg ba cëgu ndar kàmm ci say fonction.
Waaw, loolu amoon na. Journal waaw, c'est la première fois, moo tax ma la histoire dana ko bind. Ci say fonction, waaw, c'est la première fois l'histoire loolu dana ko bind.
Yaakaar naa c'est la première fois muy am, mais nag lépp comme histoire dana ko bind. Mais comme ni ñu koy waxee, ci loi, ci loi la lépp tënk.
Tey le 13 douzième mois 2024 bii bés lay doon ci bés nga xam ne nii dañ koy fàttaliku,
Waaw, ci loi, ci loi la lépp tënk. Comme ni ñu ko waxee rek, ci loi la lépp tënk.
Waaw waaw,
Ndax loi moom moo dindi Barthélémy Dias ginnaaw bi ñu ko falee député, ñu dindi poste député ginnaaw nañ ne amoon na condamnation 6 mois.
dëgg la. Man li ma jaaxal ci mbir ña ko xeexale woon ba nga xam ne nii jël na ci mairie bi, tey ñoo ñëw wàccee waat ko mairie bi, lii doy na waar de.
Waaw, mais condamnation bi nag bañ koy condamné, ñooñu ñoom ñoo àndoon di xeex.
Waaw, loolu ma jaaxal nag, xam nga ci lii.
Waaw, ñoom ñoo àndoon di xeex, mais yoon ba mu koy condamné du ci nguur gii la ko condamné.
Waaw, dëgg la.
Jar na ñuy fàttali loolu, ndax waaw bañ koy condamné, bu ñu fàttali ko comme niñ ko waxee, depuis boobaak léegi def na 12 ans.
Waaw, du wutoon ci nguur gi. Waaye ñi nga xam ne nii tey jii ñoo fi dal di toog, ñoom dañ bañoon condamnation boobu noonu leen ca jooju jamono.
Waaw, ca jooju jamono dañ doon xeex ànd ak Barthélémy Dias di ko xeex.
Waaw, tey politique.
Mais comme ni ñuy wax rek, politique moom du biir day xëy wasin, mu ngi noonu.
Waaw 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 waaw, du biir day xëy wasin, dëgg la.
Politique moom du biir day xëy wasin. Kenn ku ci nekk, ku nekk ak yow ngeen ànd yéen ñaar, bu ngeen àndee yéen a ànd, su ngeen àndatul àndatu leen.
Nga naan fan la bàyyee ko. Dëgg la, loolu la nag.
Kenn ku ci nekk day bay waaram.
Foofu laa bëggoon nga appuyé wu bu baax a baax a baax.
Voilà, noonu la comme waaw àndatu leen.
Bu ngeen àndee ànd ngeen, su ngeen àndul nag àndatu leen.
Comme niñ ko waxee, politiciens yi noonu la ñuy def, bu ñu àndee ànd nañ, bu ñu àndatul àndul.
Bu ñu àndee ak yow moom, maanaam nga ne ci dëgg, nga ne ci dëgg ñu ne yaa ngi ci dëgg, nga ne ci lu nekkul dëgg ñu ne yaa ngi ci dëgg, rien que pour ànd gi ñu ànd ak yow.
Comme niñ ko waxee, politique yaa ngi ci dëgg, yaa ngi ci dëgg. Politique noonu la.
Waaye tey
Politique dafa nekk loo xamante ne bii lu doy waar la, comme niñ koy waxee, lu yéeme yéeme la. Ba tax na daal maanaam war nañ koo gën a joxaat cër, gën koo jiital fii ci Sénégal.
waaye tamit justice bi nañ ci wax.
Voilà,
Sénégal nañ wax ci justice bi nga xam ne nii égalité mën ci am, kenn ku nekk di ci mën di gis boppam.
voilà, waaw, égalité surtout, surtout
Duñ ko def ku toog rek toogal sa bopp, su boobaa tamit mbir yi day xaw a doy waar.
toogal sa bopp surtout. Mais nag mais man li ma remarqué,
Waaw, parce que tamit am na ñu bëri ñi nga gis nga xam ne ni tey jii loolu lañ jàpp, dañoo jàpp ne ñi nga xam ne nii dañoo toog ñoom seen bopp lañ toogal.
li ma remarqué nag man li ma remarqué gis naa ne justice mu ngi def jéego tuuti.
Mu ngi def jéego.
Waxuma mu ngi dem 100%, mais mu ngi def jéego, parce que boo xoolee bi ñu duggee ci biir salle bi, policiers yi bi ñu ñëwee di daaj bi fi nga xamante ni moom mooy biir bureau bi, salle bi ñu doon defee conférence de presse bi, mais ànd nañ ak seen sang-froid ak dal.
Waaw, loolu la war a toogee, njaaxanaay la war a tëddee. Jox salle bi nga xam ne nii, waaw, fi nga doon defee conférence. Ak dal, waaw, ak dal.
Biñ ñëwee ñun bi ñu fekkee ci biir presse bi, waaw, salfaañee ñun presse bi nga xam ne fekk nañu ci biir, ñun ñu bëri dañ doon tiit ne gars yi bu ñëwee ak xadar gi ak doole gi, mais ñoom ba ñëwee ak nañ dal, dalal ñu, nañu jël leen seeni bagage te génn, mais ñu ranger suñu bagage ndànk-ndànk.
Lépp luy droit am ñu bañ koy salfaañe. Waaw, salfaañe wuñ ay droit am. Dëgg la. Waaw waaw, xam nga man action boobu fekkul ma ci biir moo tax, waaye dégg naa ne wax dëgg Yàlla jox nañ leen seen àq ak seen yelleef ba ngeen mën xam ne nii mën ngeen a évacuer foofu noonu, génn carrément sans autant
Voilà, ñu ranger suñu bagage ndànk-ndànk. Waaw,
ñu yàq seen i bagage wala gaañ fa nit wala kii, yooyu yëpp da wax dëgg Yàlla dara amul ci.
jamono ji weesu buñ nemmeekoon, gis nga ko mbooloo mi bi bëri, gars yi def leen ba gisaguñ ba tey lacrymogène bu dal.
Waaw, waaye nag police moom waaw, non non non, waaw waaw, mbooloo mi lu mu bëri bëri wax dëgg Yàlla.
Waaw, gis nañ ne jamono jee passé am na ay 8 9 mois ci ginnaaw mbooloo yu mel ni fu mu mos a dajaloo lacrymogène yaa ngi dal.
Waaw, gisoon naa nag siwo boobu noonu, xàmmee naa ko, gars yi di ko yore di ko dóor.
Waaw, non, dañ koy génne pour napp gars yi, mais nag am naa njort ni daal lépp daal ci jàmm ak salaam la mujj rek, parce que génne nañ gars yi ci jàmm, tëj porte yi.
Waaw, waaye nag mujjuñ ko dóor man. Waaw.
Wax dëgg Yàlla maa ngi gis élément Barth, maa ngi koy séen na la ci biir muy génn moom it ndeysaan di tàggatoo ak maire bi ndeysaan ci loo xamante ne bii lu daw yaram la.
Oh, daw na yaram, daw na yaram, daw na yaram, yaram daw na.
Tey nga ànd ak nit ay at ngeen nekk ci maire bi nga fi liggéey, bés ñu xëy yëkkati ko, doy na waar, doy na waar.
Waaw, yaram daw na, xoolal. Yaram daw na. Waaw.
Gis nga jàngatee lii li am fii tey ci maire Dakar?
Jaay doole, jaay doole. Petit prince di petit prince du petit palais.
Waaw,
Day yeewu ak ay humeur am, day xëy ne convoqué leen ma diw, convoqué leen ma diw, dàqal leen ma diw. Tey Barthélemy la, Madiambal, suba mu ne leen convoqué leen Omar Sow.
Suba mu ne convoqué.
Mais lañ ko bëgg a message lañ ko bëgg a envoyé Ousmane Sonko. Nous sommes des Sénégalais, nous sommes nés ici, grandis ici, surtout à Dakar. On n'a pas peur de toi. Toi et ta police, nous n'avons pas peur. Et vous ne pouvez pas nous intimider. Et préparer des prisons pour tout le monde. En tout cas, monsieur, c'est la mairie de Dakar. Vous comprenez? Préparer des prisons pour tout le monde. Est-ce que vous comprenez? Ça, c'est la.